Leen bég leen yéen soo leen bégee, bég leen, bég leen soo leen bégee damay reetaan. Bég leen, bég leen Fatou Fall, Fatou Fall, Fatou Fall Ballago. Fatou Fall, Fatou Fall, Fatou Fall Ballago.
Ayca gars yi, salaamaaleykum, salaamaaleykum, maaleykum salaam, nuyooti leen seen biir émission Ela Bég leen ngeen koy am fii ci Kaolack Info. Gars yi, kontaan naa bu baax. Lu tax ma kontaan nag mooy commentaire yi, abonné yi, partagé, continuer leen rek bu dee bëgg ngeen ñu gën a yaatal mbir mi. Tey nag dama tànn benn artiste boo xam ne réew mi dañu ko bëgg, mi Mariasine may sa biiga, may sa biiga maar talkana. Ma tànn ñaari son, waaye dañuy dem ngeen suivre gars yi, ku ci nekk ak na mu koy wooyee, ku ci nekk ak xeetu problème. Man daal bëgg naa lii, waaye di gërëm sama caméraman bi nga xam ne lu mu filmé wul baaxul, ma koy wooyee VAR. Waaw, non, ñi bëgg naa leen, demal ñi man maa leen bëgg. Moo tax tey ma toog ci Jakarta bi. Ah, tey moom dama ñëw rek laal Jakarta. Lu tax? Parce que Kaolack dafa nekk zone boo xam ne dafa bëri ay Jakarta. Ba pare ñoom dañuy daan seen doole, gëm seen bopp di liggéey, ñu war leen bàyyi xel. Mais ñi nga xam ne ñoom la ñu wooyee cek-cek, ah, maa ngi leen di delloo njukkal, di leen ñaanal, di wax yoon bi ñu jël Yàlla ci Yàlla jàppale. Ba pare autorités yi ñu bàyyi leen xel bu baax a baax. En tout cas daal, képp kii daal di Jakarta, one love. Waaye yéen tamit one love. Lii daal laa leen indil tey, da ngeen may topp ci kanam, loo leen gis rek man la, ay xeex du doy yaa. Aca gars yi, mu ngi noonu tarkalla. Gis ngeen tey sama waa ji ma taxawal, moom dafa teel a wane boppam, ah, def toq balaam laal ci ñuul yu saf-sap. Ah, Baye Fall journal.
Delloo ziar baay.
Tur bi?
Sëriñ.
Sëriñ, da ngay déglu mbalax?
Waaw.
Ab sëriñ moom bi wax ci mbalax kanaa war naa neex.
Non, day saf.
Léegi artiste bu ma la tegal ci artiste yi woy mbalax, di nga ko xam?
Kan la noonu?
Artiste bu mu mën di doon rek, man maay tëb tegal la benn artiste te li muy woy ci ngay topp.
Waaw, loolu mën na nekk.
Kon bisimilah, ñu déglu.
Sécurité si di tas waay saali wari tas waa komp nga jamono ji léegi da ngay ree ba dee, sori da ngay bañ ku dee, wax ji sori reegi tas reegi tas.
Ayo, léegi xam lu mu bëgg a xam léegi, yow kan ngay feccee reeba tas? Yow kan? Yow da nga am koy feccee reeba tas wala jàkkaarloog caméraman?
Am na.
Ah.
Waaw.
Am na koy feccee reeba tas.
Waaw.
Léegi dama bëgg balaa ñuy dem ci beneen son bi, loo jàngee ci son Wally bi?
Non, nice. Jàng naa si lu nice. Waaw, noonu la fa demee.
Léegi suñu dama lay jox ñetti baat nga daal di ma koy firil, ñu doog a ñëw ci lii. Mi ki nga xam ne dafa jël mbaax, ak ki nga xam ne dafa añaan, ak ki nga xam ne moom dafa soxor. Lan mooy mbaax, añaan, soxor?
Lan mooy mbaax, añaan ak soxor?
Waaw, olof bu naan mbaax, añaan, soxor, lan moo tax?
Mbaax mooy nga def nit, nga def lu baax quoi.
Nga def lu baax mooy mbaax.
Waaw.
Léegi añaan?
Añaan mooy nga nit am dara nga añaanee ko.
Soxor?
Soxor mooy lu nit di def rek nga koy soxoree quoi.
Añaan ak soxor bokkuñ kër.
Ok.
Ah.
Benn la.
Benn la.
Waaw.
Aca gars yi, kon yéen tamit, yéen ñu ci internet bi da ngeen di joxe seen wàll, añaan ak soxor benn la. Léegi dañuy dem ci beneen son bi, kaay des na. Dañuy dem ci beneen son bi. Beneen son bi, bàyyil ma tegal la ko.
Si daf may daal may daal waaw, ndeysaan.
Saa yi daa dégg ne ndeysaan.
Waaw.
Moom téye na ko temps.
Di daf may dal. Saa dama aay de. Waly soom yëpp laa mën.
Non, yow kay da nga aay.
Non, dama aay.
Da nga aay.
Barki yaa.
Est-ce que xam nga ne li nga teg sax Wally teg ko?
Non waay, yow Waly maa ko mën.
Yow mbaa am nga koy dalanteel?
Son mën naa ko wax ba mu jeex, déggu ma.
Mbaa am nga koy dalanteel?
Waaw. Mu ngi ne.
Am nga koy dalanteel?
Waaw.
Mu ngi naan ne. Xale bi boo na de.
Waaw.
Charmante na.
Waaw, yemal foofu.
Ma yem foofu.
Waaw.
Mbaa su ma jàllee feneen nooy def?
Waaw, non, du baax.
Aja gars yi, kon dañuy dem xool feneen ba xam dina baax. Tarkala reele lu leen neex rek, commenter nay neex, partager, parce que ñëpp war a béggee, lii la ñu wootee, ñu dem. Aja gars yi, mu ngi noonu, reeba tas lii laa wootee, ambiance et là lii la wax ba leneen jamono xew.
Maa ngi taxaw ak sama beneen waa joo xam ne ci biir cœur de ville laa ko fekk. Sang bi, ziar naa la.
Dolli ziar.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Mbaa yaa ngi def say doxantu yu baax bañ ko la yàqal?
Waaw, ragaluma si dara nag.
Da nga déglu mbalax?
Bu baax a baax.
Xam nga artiste sénégalais yu bëri?
Yu bëree bëree bëri sax.
Léegi dama lay tegal benn artiste sénégalais, nga daal di ma ciy ñëwal.
Aca ñu dem.
Ba noppee ñu dem.
Dama koy woy. Nañu baale. Bu baane soo ko rombee na nga baal rek. Ma la. Damaa mënul woy bi nag, damaa mënul woy bi, loolu mooy problème bi.
Léegi loo jàngee ci Wally Seck première waayam?
Waaw, woy Wally Seck bi macha Allah riis na, neex na te am na njëriñ. Te woy bi lu mu si jàngatee moo nekk ne c'est-à-dire dafay tontu ñoo xam ne comme ça moom daal lu muy wax daal si woy bi moo nekk ne c'est-à-dire yow nit si nekkee sa der bi naan la lii ak laa ak la, yow bul ko lijjanti. Continuer liggéey sa liggéey. Trop ou tard ki nekk sa der bi naan la Wally nii Wally naa, yow trop ou tard da nga koy raw rek muy topp sa ginnaaw. Waaw, woy bi loolu laa si jàngatee quoi, c'est-à-dire day yee nit ñi ne waxi ginnaaw jarul tontu quoi, lu koy tontu moo nekk liggéey mooy tontu waxi ginnaaw. Waaw, loolu lay Wally di wax si woy bi.
Dañuy dégg olof naan mbaax ci sa bopp daa gën mbaax ci ñeneen, loolu lu muy firi?
Baax si sa bopp daa gën baax si ñeneen.
Mbaax ci ñeneen.
Comme ça c'est-à-dire baax si sa bopp daa gën baax si ñeneen. Man su ma ko doon firi moo xam nan laa koy firee. Parfois nit ki da ngay baax si nit ñi, baax si nit ñi, baax si nit ñi ba fàtte sa bopp. Léegi nit ñooy si nit ñooy baax na ñu mujj gi ñooy ñëw di lay lor. Léegi ginnaaw man damay baax si nit ñi, nit ñi di ñëw di may lor, ma romb leen fa ñëw baax sama bopp, téye sama mbaaxi nit ñi, man baax sama baaxi bopp man.
Acca, mu ngi noonu.
Waaw.
Léegi dañuy dem ci beneen son bi.
Wacca.
Ñu ànd ceeg ba tey. Yaay xool, yaay xool.
Man nag man
Acca, ñu dem nga wayaat ci.
ti leen man li ma dal ma diggante xale bi ma nopp taxal may li ma dal moom li ma dal moom li ma dimbale xool ko jooy sax daf may dal mbaa ma xool ko ree si daf may dal dangal mooy li ma dal li ma dal mooy. Waaw, woy bi.
Yow foo taxaw, foo yem instant, fan nga yem ba pare?
Ah.
Foo yem?
Coono mu ne xawma coono jaaxal ma man daf may dal. Woy bu neex la Wally woy fii nii.
Waaye yow di woy bu neex nga woy de.
Ah.
Waaye yow di woy bu neex nga woy.
Man xam nga nag gis nga woy dama saa foorul moo tax.
Ah.
Mais woy bi macha Allah woy bu neex.
Te nga da ngay déglu mbalax?
Ah.
Ah.
Mbalaxi Gàmbi laay déglu man. Tey ma daji leen de.
Maga Gambi.
Mbalaxi Gàmbi laay déglu man. Ay ñoon Big Fa, ñoon Attaque, gaa yooyu noonu, yaa ngi dégg gaa yooyu.
Waaw.
Man ñooñu laay déglu, ñoon Jésus, gaa yooyu noonu. Mais ay Sénégalais moom kenn laa si déglu.
Wala sama mbokk yi Gambien, xam ki li ngeen ko war a wax, it's gonna be something you off the go.
Yes, wax leen ma loolu. Su ngeen wax
Léegi tey lan mooy nekk tàggatoo bi ak boo amoon ñoo xam ne bëgg nga wax ñoom, parce que artiste bi day dugg studio teg ko ci temps waaye loo xam ne day yeete, waaye sénégalais yi déglootuñ mbalax, rajo jëggi rajo jëggi la ñuy déglu.
après gars yi dañu may gis nii nii nii. Lu may tàggatoo ak gars yi moo nekk ne mbalax, gars yi dañ ne mbalax, am na ñoo xam ne dañ ne mbalax baaxut. Mais man dama ne jàpp mbalax baax, mbalax baax na. Parfois mbalax da nga siy déglu moo yoo xam ne da lay mën di jëriñ. Comprendre nga? Comme woy Wally Seck bi ñu romb nii rek. Xam nga ne woy bii nii dalay soo ko dégloo da nga siy jàngal leçon morale, leçon de morale yu bëree bëri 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 bëri. Macha Allah, kon mbalax doon na loo xam ne benn mën nga saa divertir, mën na laa jëriñ encore, da lay yeete, yeete la daal. Man loolu laa ko jàppee.
Acca
Kon sama gars yi mbalax neex na, am na solo. Bu leen ba bañ leen a mel ni man moom du may déglu mbalax moom fooruma si man, sama Gambien yi rek laa topp di canjang canjang ma ñang bayang te loolu baaxul.
ca Gambien yi la beneen jon ma daal di leen indil artiste gambien yi tarkalla, noonu la ñu koy defee. Nee naa la Ela woote lii la wootee mbég ak mbégte. Ba tey dañuy ànd ak Moussa sama caméraman bi tarkalla, ñu daal di doxal ma xool yeneen i xale, ay jigéen daal laa soxla parce que mbir mi dafa war a saf-saf, duñu ko caaxaanee lii laa wax. Reeva tas tarkalla ni lañ koy ànd ak yéen saa su nekk, waaye mbir mi duñu ci doyal. Quatre personnes laay jël, maa ngi keneen beneen jigéen boo xam ne tarkalla yaa booy sa xeetu sañse baax na.
Ah waa, xam nga rek dañ koo zirig nii rek, yaa ma gën a xam.
Dégguma, danga ko.
Zirig.
Man Yàlla naa mën a zirik. Tey da nga doxoon ci woon fii wala?
Waa, dama fi ñëw di jaay si.
Da ngay déglu mbalax?
Waaw.
Léegi dama lay tegal benn son mbalax nga daal di topp ci artiste bi luy way. Pare nga?
Ah waa, loolu dina jafe de ah.
Ah, nañ jëm rek.
Ah, dina xaw a jafe.
Nañ jëm rek.
Ah.
Ok, action, ñu dem.
Ah waaye ah. Bi nañu faale bu ñu dekk ne nañu baale. La jébaane Bu ñu déconné yaa ko faale.
Kaay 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 kaay, bul daw. Léegi lan moo tax nga way ba ci digg bi daw?
Non, xam nga rek complexe laa daal.
Complexe nga.
Waaw.
Léegi son bi li nga jot a déglu, loo ci jàngee?
Ah, neex na moom, Wally moom yëngal na dëkk bi instant bi. Neex na trop. Waaw.
Léegi dama lay tegal beneen son bi.
Macha Allah.
Ñu daal di ci ñëw après ma jox la ñetti cax. Ñetti cax.
Waaw.
Déglu beneen son bi. Léegi la ma tax wooyo?
Ah, dama war a woy.
Kaay kaay, yow mënoo koo dem. Mbaa am nga koo xam ne boo ko jekkoo doo ko baal te da lay dal ci moom? Yenn saa yi nga xool ko ba mu neex ne ko je t'aime.
Waaw, loolu am na.
Am nga ci moom?
Waaw.
Mbaa jàpp nga ko?
Waaw, bu baax.
Ne nga ko ci.
Nekk ba ciix.
Laay laay li laa.
Wàcc.
Olof day wax ne baax ci sa bopp daa gën nga mbaax ci keneen. Loolu li muy firi?
Non, nit moom da ngaa war a baax si ñëpp. Baax si ñëpp, am ak jàmm si ñëpp. Firi daal belli comme ni ko xale yi waxee rek.
Xeetu belli.
Waaw, belli nii rek.
Songé.
Yaa ma gën a xam.
Laay laay la laa. Ziar naa la, ziar naa la.
Dooli ziar.
En tout cas kontaan naa.
Moo la bëgg a gën a bëgg.
En tout cas daal réew mi dañoo war a jël di complexe rek boxoñ la ba mu baax sànni. Mu ngi noonu, ku ci nekk ak na ma koy defee. Moussa daa mel ni sa xol kontaan na tey de. Gars yi daal lu leen neex la ñuy waay. Nañ dem xool keneen, benn moom dese te jigéen laa ko soxla. Let's go. Ay ci mu ngi noonu gars yi, ba tey mbég la ñu woote ak mbégle tarkala, nii lañ koy defee saa su nekk. Maa ngi nag ci sama dernier. Yaa booy, ziar naa la.
Delloo ziar.
Yaa booy, mbaa sa xeetu soxor ba fàtte woo ko, bàyyi woo ko kër ga?
Déedéet.
Daa mel da nga ñëw pour def sport.
Waaw, ma ñëw pour def sport.
Daa defar sa yaram, def ko ba mu belli.
Mu ngi noonu.
Da ngay déglu mbalax?
Mbalax tuuti rek.
Waaw, léegi dama lay tegal benn artiste, li mu woy ci ngay topp.
Ah, baa man ay naa ci mbalax, mbalax ay ma ci de.
Ah, olof lay wax de, yaakaar naa ne warta jafe. Ah, ci ñu dem.
Dina ko baale. Dafa fekk ne taluma la.
Yaa booy, kaa daa am koo talul.
Teg nag moom mooy loolu.
Lan moo tax mooy loolu?
Fecc rëgg tas da ngay dem parti Viviane bi sax.
Waaye moom mu ngi yete.
Au moins sax.
Mu ngi yete.
Au moins parti Viviane bi ma xa.
Parti Viviane nga bëgg, loolu du coow am.
Oh, jamono ji léegi da ngay ree ba dee. Fi ma jëm a sori damay bañ guddee du noonu.
Waaw.
Waaw, baax na.
Yaa booy, des na, des na, des na. Yaa booy, yow daa mel da ngay déglu mbalax de. Ah, olof day faral di wax mooy mbaax ci sa bopp daa njëkk balaa ngay baax ci nit ñi. Loo ciy jàngatee?
Ah waaw, parce que mais baax sa bopp daa njëkk li ngay baax si nit ñi. Waaw, parce que boo baaxee sa bopp, ku la gis da lay naw. Waaw, nit da ngay njëkkee baax si sa bopp, ku la gis xam ne yow nit ku baax nga, doon nit ku bon. Mu ngi noonu.
Mbaax ci sa bopp nuñ koy xàmmee?
Bon, bëgg sa bopp d'abord, toppatoo sa bopp, am sa fulla, am sa caractère, am personnalité. Loolooy baax sa bopp d'abord. Bañ a vulgaire, bañ a aussi ñàkk kersa. Waaw, nit moom da ngay njëkk a fonk sa bopp. Bu fonkee sa bopp, nit ñi dañ lay respecté d'abord. Boobaa nag nga baax si nit ñi, parce que baax si nit ñi sax nit ñi ñoo la koy wax. Yow mënoo wax sa bopp ne da ngaa baax si nit ñi. Nit ñi ñooy xam ne nit ku baax nga, ñu waxal la ko.
Léegi dama lay tegal beneen son bi. Bisimilah.
Ii, baax na.
Baax na. Waaw, moo Wally moom lu mu woy te mu koo baax.
Ah.
La moo tax ma teg lii nga ne baax na?
Ah, damaa mun.
Amoo koo xam ne ay da lay dal. Yenn saa yi mu toog mu nga xool ko am neex nga ne ko papa je t'aime.
Mais munuma woy bi.
Ah, olof lay woy de.
Munuma ko, du ma déglu mbalax lu bëri, déggoo li ma la.
Ndeysaan. Tey boo amoon benn question, benn message boo xam ne ba nga ko lancé askan bi, la lay doon?
Ah, ñu gën a góorgóor rek, am jom, nangoo liggéey. Waata ñu ñi nga xam ne ñooy agressé aussi, ñu bàyyi agression yi, métti na.
Yow mi daa mel dañ laa kal de, yow agression bëgg njëkk du.
Damay wax na parce que Sénégal temps yi dafa métti.
Ah.
Waaw, surtout Dakar, waa Kaolack sax xëy na jàmm amagum na fi. Mais li ngay dégg dafa métti. Tey rek tafu nañ sama benn gardien.
Du dañ, bu dañoon rek ma faatu.
Tey rek dañ koo tafu, moo tax foog nga wax. Agression itam dafa métti, dañ ko wàññi.
Suñ kër daa am benn mbër biige, damaa bëgg nga wax ko muy ñëw fii di entraîner.
Ah, Biige.
Dafa ponkal.
Biige, ñëwal entraîne, ndax bu dul yaram sa wérgu yaram ngay xool.
Waaw.
Waaw, sport dafa baax, même boo sewee sax da nga war a def sport.
Waaw.
Parce que sa wérgu yaram, sa santé nga war a xool.
Laay laay la laa, mu ngi noonu, day neex yenn saa yi. Ah, bu ñu demee ci jamonoy seddaay nga def sa bopp tarkal la mbàjj mi, bu ñu ñëwee ci jamonoy tàngaay nga def sa bopp frigo sal bee koy joxe. Lii laa wax. Yaa yeewoon bañ a dugg. Ay ca gars yi, mu ngi noonu, tarkal la xaxataay bay bëgg a dee ree ba say bañ di ñàkk. Tarkal la, gis ngeen ku ci nekk, ñii dañoo bind seen way gardel ma, ñii def seen yëfu bopp.
Te ñoom ñoo ma doon laaj Wally. Ah, ñii ñoo doon laaj ci deuxième numéro baa ngi noonu. Waaye boo jàngee ci Wally li mu wax, xam nga àdduna daa nekk loo xam ne ku ci nekk ak li koy dal. Mbëggeel dafa nekk loo xam ne amul frontière, parce que ki jàpp sa coppati ak fa mu koy jàppee mën a wax fii la ak fee la. Yenn saa yi tamit da ngay gis nit ñi, nit way du ñu xam way ba fa mu demee, ndax di nga nekk ci ay nit ñu bëgg la, di la ree, di ànd ak yow, di fecc, te xamoo alors que li nekk ci seen xol. Moo tax da ngay gis gars yi ku ci nekk ak ni muy waxee, ku ci nekk ak tamit ni muy jàllale ay problème. Waaye musique dafa am solo, mooy nga déglu waykat bi li muy way, doo ko déglu tël rësëkin, yooyu yëpp am solo. Soo xoolee da ngay xam ne sénégalais yu bëri dégluwuñu way, ñoom rajo dëgg la ñu topp, dégluwuñu artiste bi li muy way. Moo tax artiste yi tamit war nañ bàyyi xel bu baax baax seen communication ak ni ñuy jàllale seen ni ñuy jàllale seen projet, parce que loolu da ci am solo. Nit ki dégg li ngay wax moo gën mu déglu tëggkat bi li muy tëgg. Ba tax gars yi dama leen jox rendez-vous semaine bii di ñëw, yéenay tànn ci commentaire yi, partagé, aimé. Ela lii la wax ba leneen xew. Let's go.
Bég leen, bég leen, yéen soo leen bégee, bég leen, bég leen, soo leen bégee damay reetaan. Bég leen, bég leen, Fatou Fall, Fatou Fall, Fatou Fall.